Bismillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal. Ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ko wér. Tey nag ñu ñëw ci li nga xam ne nii moo waral tey image bi di image bannière yi ñoo xam ni moom la ñu indi tey. Waaw, tey nag bu ngeen xoolee indi nañ Baye Cheikh mi nga xam ne dafay yëngu ci wàllu xaside yi. Indi nañ tamit ku mel ni Madiambal Diagne, indi nañ ak ñeneen ñoo xam ni daanaka mën naa ne ku nekk xam ne fi mu toll ni bës bi ak fi mu toll ak nit ñi niñ ko jëlee, ak nga xam ni daal fi mu toll ni ku la dàq wane lu vulgaire rek gën laa mën a selfie sa bopp, gën laa mën a wane lu bon. Ngir lan? Ngir nit ñi mën laa vie, ngir mën nit ñi mën a wax ci yow, ngir nit ñi xam nga di la mën a like kii. Te xam nga yooyu yëpp mën naa ne dañoo xamut conséquences yi leen ciy fekk ëllëg. Waaye daal dafa mel ni daanaka mën naa ne fi mu toll nii ñi nga xam dañuy wax saa su nekk ci internet bi ak li nekk ci biir internet bi, ku ci mel ne Ibrahima Fall ak ñi nga xam ne ñeneen la, dañuy yokk nit ñi xam-xam ci internet bi, njariñ li ci nekk. Mais ñoo gis ni lor yi nga xam ne nag ñoom moom lañ ci topp muy loo xam ne dafa mel ni nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Waaw, nga xam ne kon boo xoolee tey lii nga xam ne mooy phénomène bi bees, maanaam tey booy photo wala ngay vidéo da ngay génn say cër pour nga jàpp ne maanaam ci lay mbir mi gën di am classe, te fekk loolu du classe. Yaa ngi rey sa bopp, yaa ngi jaay sa bopp, ndax yow image yi fi nga koy bàyyi, te xam nga lépp loo bàyyi ci internet def fi way di des. Waaw, nga xam ni kon bës bi ngeen ciy wut wala siiw gàtt gi nga xam ne moom ngeen ciy wut wala xaalis bi ngeen ci wut muy ñu vi leen wala ngeen ci wut ay abonné wala ya ci aju wala ay sem ak yooyu noonu, loolu daanaka mën naa ni du dara, du dara. Nañ ko bàyyi, buñ ko mënee bàyyi moo gën. Waaye dama xool ne rek xam nga maanaam nit ñi dafa mel ni amatuñ sago, amatuñ sago ci internet bi, amatuñ ci sago. Kenn ku ci nekk daal nu mu la neexee daal noonu ngay def, maanaam daal da ngay xool lu la safare nga def ko, te mbir mi du noonu. Xanaa dañoo fàttali ni maanaam dañoo am ay yar, ay mag ñu baax ñu fi nekk, am ay mag ñoo xam ne ni dañoo yar ci yaruk lislaam, mu am loo xam ne daanaka mën naa ni du denc ci ñun. Loolu lan moo tax ñu bëgg koo dindi tege ko fële? Waaw, léegi nag boo xoolee ñi nga xam ne dañuy dof doflu sax, mën naa ne fi mu toll nii ñoom fi mu toll nii ñoo yor 4x4 yi, ñoo yor kër yu rafet yi, ñoo fi nekk, xam nga di yor carte, di yor passeport diplomate yi, ñooy dem ci réew ak réew. Maanaam daal lu leen saf la ñuy def, ñooy dem ci hôtel yi cher, fu leen neex la ñuy dem. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom xam-xam rek leen tax a jóg, xam nga dimbali nit ñi, dimbali ndaw ñi, di leen jàppale saa su nekk guddee bëccëg, ñooñu moom boo leen gisee sax da nga leen yëral sarax, te loolu wax dëgg Yàlla gàcce la, gàcce la. Léegi nag internet bi moom désordre, désordre goo xam ne ni maanaam mënatoo xam kenn koo xam ne mën na ni mën nga gis ni lii li muy def nii ci internet bi mën na ko amal njariñ. Te loolu yaakaar naa ni nit ñi xam nañ li may wax bu baax. Waaw, mu amaat beneen côté boo xam ne ni wax dëgg Yàlla benn xale boo xam ne wax dëgg Yàlla xale bu ñëpp bàyyi xel la, te wax dëgg Yàlla li muy def baax na trop, ndax xale moom wax dëgg Yàlla bu makk mokkalee xaside yi di ñu koy invité ci plateau yi, wax dëgg Yàlla loolu dafay am lu muy def ci yeneen moromu xaleem yi, ndax loolu dana leen xeemam loo xaside sëñ Bàmba yi, te wax dëgg Yàlla dana leen xeemam loo jëmm ji koy def. Waaye nag dafa am leneen loo xam ne nii dañ ko cee sopput, waaye ndax xam nga maanaam di ko yóbbu ci plateau yi di ko wuteb xaalis, loolu tamit dañ ko war a bàyyi. Xam nga am na ñoo xam fi mu toll nii lii muy def nii bëgguñu mu bàyyi ko, te xam nga ku nekk xam ne ni gone gi wax dëgg Yàlla ku ko gis xam ni ku bëgg xaside yi la, te xaside yi kenn waru koo caaxaane. Ki ko doon dafa am barab boo xam ne dafa am barab boo xam mooy wàccuwaayam, waaye am na barab yoo xam ne waruñu fay dem di ko fa basarde. Mu mel ni maanaam li nekk ci moom dafa nekkut loo xam ne lu am solo la, te li nekk ci moom dafa diis gan. Luñ ko mën a jox ci àdduna ak li ci biir it, li nekk ci biir dënnam bi muy xaside yi moo gën lépp, moo gën lépp. Kan nag Baye Cheikh, ñi nga xam ne ni dañ ko encadré, nañ ko dimbali, toppatoo ko ba mu toll ci benn âge bi. Bu ko defee yeneen yi nga xam ne ni war na koo am, bu boobaa incha Allah dina ñëw, te bu boobaa duñ ko basar pasare fu ñu dugal ko fa. Waaw, Laneen li ci des nag mooy soxna Faat Jaw, moom it wax dëgg Yàlla di activiste, di jàmbaar. Moom it wax dëgg Yàlla damay dégg ñu koy attaqué, macha Allah, di ko wax ni ko xam nga boo moytuwul léegi nga xam nga siiw moom jotuwut ak dee dara. Xam nga suñu borom moo bind jaam ñi, te kenn ku nekk fi nga war a jaar da nga fa jaar. Léegi nag sëriñ si dañ koy tëkku di ko kii, te loolu mënut a ñàkk. Mooy sëriñ xam nga siiw moom jotuwut ak dara ak li nga xam ne nii mooy ak dee. Dee moom wax dëgg Yàlla bu ñëwee ci yow nga siiw wala nga bañ a siiw, faaw moom mu te nit ñëpp naka ci yam. Képp koo fi gis rek tey jii ngay dund, bis dina ñëw nga faatu. Waaw, loolu nañ ko xam bu baax a baax. Suñu borom nag mbindeef yi, mbindeefam yi moo leen bind. Kenn ku ci nekk heure ba nga fi war a jógee date baak yëpp moom xam na ko avant dara di xew. Yeneen yi ci des yëpp nag, képp ku fi suñ borom xamale, suñ borom moo la ko xamal, waaye waroo di ko feeñal comme ni ko nit ñi defee léegi. Ndax sëriñ bu mat sëriñ dëgg, li mu doon du ko nungoo feeñal benn yoon, du ko nungoo feeñal benn yoon, ndax dafa xam màggug suñ borom ak sañ-sañu suñ borom. Kan nag nañuy bàyyi di kañu ci kaw nit ñi ak di kañu ci seen xam-xam. Loolu nañ ko bàyyi bu baax te moytu ko, loolu day lor borom xam-xam. Ñu ngi siyaar ñëpp.